Ce flan au caramel.
Waaw Pape Cheikh, comme ni ñu koy defee chaque matin. Sophia, il faut mu participer ci recette yi. Moo tax nag flan bi dama ko enfourné parce que xam nga lu tax, genre recette yi dafay laaj temps de cuisson, maanaam il faut 50 minutes pour nga cuire sa flan. Donc moo tax sànq dama ko defar. Donc jël lu toll ci genn wàll litre meew Sofia, un demi litre lait Sofia, Pape Cheikh, quatre nen, benn sucre vanille ak
Nen yi nga toggee flan bi doo ko naan. Sa baat bi dellu si waat nga remonté wu tuuti.
Ii, ay nen yu ñorul moom Pape moom mënuma ci dara.
Ah.
Ii.
D'accord, sa baat bi dee na Alfi ndeysaan.
Mais miel, il faut prendre un peu de miel ak du citron, baax na ci baat bi muy metti. Mais bon, Après temps bi dafa amoon poussière.
Yow naan nga. Poussière.
Semaine bee passé, semaine bee passé poussière wul woon yow.
Yow ñaata at ñu xamante poussière di am ci dëkk bi te sa baat deewul?
Pourtant poussière bi la rek de.
Yow mais ñaata at ñu xamante dëkk bi di am poussière te sa baat deewul, Alfi, arrêté.
Ak Fatick. Mais dama génn, xam nga poussière bu daan am.
Ñaata at ngay génn te poussière am te sa baat deewul, Alfi? Yow kay démb kay li nga def kay moo rey sa baat. Ah ay tam bu ma jaaxal.
Poussière bi la rek, Pape.
Àggalil, amul problème, on comprend. Tu prends des œufs, tu le mélanges avec quoi pour faire?
Avec du lait Sofia. Donc nga jël ñeenti nen ak jël lu toll ci 100 grammes suukar, mélanger nen bi ak suukar bi, def ci benn sucre vanille ak essence vanille. Donc nga jël meew bi tàngal ko, su paree sotti ko ci mélange bi nga xamante ne dañ ci def suukar ak nen. Donc suñu paree nag ñu jël mélange boobu def ko ci sunu moule bi nga xamante ne dañ ci def fond wu caramel, maanaam da ngay jël 250 grammes suukar, nga def ko ci sa casserole, bàyyi ko ci taal bi ba mu nekk sauce caramel, nga njëkk ko def ci moule bi. Donc soo paree nga def ci sa mélange bi ñu bi ma wax léegi. Donc Pape moo lay jox sa flan yi. Gis nga nii da ngay jël sa couteau. Donc su nga jëlee couteau bi, maanaam paaka bi, jam ko ci biir flan bi, gis nga génn na set, mooy moo lay wan ni sa flan ñor na. Maanaam su génnee te amul benn nen bu ci takk wala benn crème, donc moo lay wan ni flan yi pare na. Il faut juste rappeler que su fekkee dañuy togg flan yi, da ngay jël plat bi nga xam ne mooy dem ci four nga def ci ndox. Maanaam dañu war a cuire flan bi au bain-marie. Donc moo lay may benn texture boo xam ne day assez moelleux pour sa flan yi mën a réussir. Donc da ngay gis soo ko génnee nii, soo ko détaché, da ngay am sauce caramel bi ci suuf avant ngay mën a déguster sa flan. Donc mën nañu génnee benn, maanaam benn découper benn rond comme ni ko Pape Cheikh waxee. Donc nga gis que nii muy trempe, ni muy loxee, gis nga caramel bi ci suuf.
Ah, day lox loxee.
Day lox waaw. Donc nga jël maanaam sauce caramel bi def ko ci biir, maanaam sotti ko ci kaw. Donc bokk na ci dessert yi nga xamante ne Pape yomb na. Ba pare neex na waa, gis nga.
Mu ngi siit de.
Donc da ngay déguster, ngay sentir nen bi, sentir lait Sofia bi ak caramel bi nga xamante ni mooy nekk ci suuf, Pape Cheikh. Donc xam nga ni c'est facile à réaliser.
C'est facile à réaliser en plus.
C'est très facile.
Et quand tu regardes ça, tu as l'impression que c'est compliqué. Ni muy cité, xam nga ni nga ko defaree teg ko nii, c'est tellement beau.
Tout à fait. Il faut juste Ouais, il faut juste nga am sa four, fouru CCBN yi nga xamante ne pas promotion la.
Mais c'est facile à faire. On va en parler, on va en parler.
Rek mën a defar sa flan.
On va en parler kay.
Aywa, nañ Nañ dem.
Ay ca kaa ñu wax ci ñun ñaar. Juste en profiter.